Yembagul parce que itam gis nga ni gis nañu ne am na ay coppite, waaye coppite yu ñu annoncé baax na, parce que itam bu ñu insister si li nga xam moo di transparence su processus bi de manière générale, jëm si li nga xam ne moo soxal wot gi surtout, parce que loolu mooy andi toujours ay jiixi jaaxa. Donc damay jàpp ni baax na, waaye nag li nga xam ni moo jëm si wàllu parrainage gi, defe naa ni am na recommandation yu njëkkoon génn si Union européenne ak ay recommandation yu génn si société civile Sénégal ak yeneen kuréel. Defe naa ni war nañu xoolaat bu baax bu fekkee ni parrainage bi comme na woon la en 2019. Defe naa ni bu ñu yeggaatee si parrainage, ay coow rek lay andi. War nañu xoolaat modalité en terme de parrainage dem soxal élection législative yi, soxal élection présidentielle bi, ba nga xam ne citoyen bi nga xam ne jàpp na ni te matee na war a mën a doon candidat, kenn du la beddee comme ni ñu la beddee woon en 2019, ngir processus bi mën a leer. Waaye baax na ñu teg kuréel goo xam ne dina saytu 4 mois avant ak 4 mois après itam, jëm si li nga xam ne moo jëm si wot bi, parce que itam dina gën a dalal xel yi en termes de transparence par rapport à des élections qui doivent être des élections démocratiques.
Paasan, mu mel ni kon ba léegi suñu code électoral amagun luñ tee bu dëgër ci loxo yi.
Code électoral du Sénégal moom, depuis 60 à maintenant, heure bu ñu jëmee ci ay échéances dafay am jafe-jafe. Lu tax muy am jafe-jafe? Parce que ki ne ci bopp nguur gi de 60 à maintenant, ñi fi jaar ñëpp, ku ci nekk mu ngi xool ci ban position la war a d'accord ci nangam ou pas, ban sens la ci tëddee selon ses intérêts. Loolu nag malheureusement, parce que xam nga dans le fond, aspect technique toujours, bu ñu ko waxee ne waaw, code bi baax na, ñi waroon dugg, ñi ci nekkul, ñi décédé, ñi nga xam ne dañu revoir et cetera. Si dans le fond honnêteté tënku ko, jafe-jafe bi mu yéex mu gaaw daf ñuy dab. Et c'est ce qu'on a toujours vécu, dund nañ ko. Yaa ngi wax Union européenne, c'était en 2018, avant 2019 Union européenne wax na ci code bi, ils en ont parlé à tue-tête, mais li ñu wax ci code bi, saa yu demee en faveur de l'État du Sénégal, état bi dana ci taxaw respecté ko. Su demee semblant soi-disant à leur défaveur, du ñu respecté li ñu war a def. Donc malheureusement, tout est question liée à la volonté des uns et des autres, mais surtout de qui organiser. État bi nag mooy juge, mooy parti, et loolu mooy souci wu principal et principal de li ñu am ci élection au Sénégal.
Ñoom nag seen souci, ñoom association juriste sénégalaise yi, la ñu bëgg moom moo di ne lii di parité ñu daal di ko doxal bu baax ci élection locale yi nga xamante ne ci la ñu jëm. Waaye itam sàkku ci jigéen ñi nga xam ne nag bëgg nañuy ndomba tànk, ñu daal di ko nag rek taxawee ba rek ñu daal leen ko jox ci anam ya nga xam ne moom la gënee. Waral tey jii ñoom association juriste sénégalaise yooyu dajeek taskatu xibaar yi ci ginnaaw ab panel boo xam ne ñu ngi ko doon amal. Dañ ci ànd ak Fatoumata Diop.
Jigéenu juriste yi ci ab panel wecconte xalaat nag la ñu yëkkatee seeni kàddu, waaye itam exiger rek ñu daal di jëmmal loi bi ñeel wàllu parité bi, surtout ci élection locale yi ñu dëgmal.
Loo gis dañ koy doxal, doxalin bu gis doxalinu nit la, donc doo def tey yëpp sotti tey. Donc bañ ko tëralee ba tey am na lu bëri lu ci dox, am na lu ci des ba léegi. Donc li ci des moom la ñu dàq rek yegg pour ñu yegg ci 50% 50 ci parité complète bi. Idéal la, c'est-à-dire mébét la boo xam ne ñu ngi koy topp di ñaan Yàlla ñu yegg ci.
Bu ñu sukkandikoo ci Abibatou Diallo, njiital AJS, jigéen ñi dañ leen gën a war a sensibiliser ngir ñu def mbir mi seen moomeel.
Xam nga ñun defuñu politique, donc demuñu ci biir parti yi naan leen def leen ni def leen ni. Ñu li ñu def mooy fàttali décideurs yi, mooy kilifa réew mi, fàttali tamit ñëpp, jigéen ñi ak suñu bopp, que lii di ñëw nii, loi baa ngi nii, buñ ko fàtte, nañu appliquer loi bi, ndax doo am loi ba pare dem di uti leneen.
Ci biir panel d'échange bi ñeel wàllu loi ci parité bi, association wu femmes juristes du Sénégal yi ak organisation société civile yi def nañ action nag ci enjeu yi nga xamante ne moom moo ñeel ca nañuy appliquer bi les lois.
Abdoulaye Mbow, gis nga ko kon waa AGS di rek soññ ak itam ñàkk artu ci lu jëm ci wàllu parité bi ci local yi nga xam te ni jëm nañ si, parce que gis nañ ni élection yi fi mujj lu jëm ci parité bi soxe woon na.
Baax na AGS porté plaidoyer bu mel nii, te jàpp naa ne képp ki nga xam ne kuréel nga te nga ëmb te mu nekk kuréel goo xam ne ëmb na ay jigéen, ak képp ki nga xam ne itam góor nga, war nga porter le plaidoyer pour la jeune féminine, parce que tam jigéen dafa war am place dans la société. Jigéen tollootuñu foo xam ne dañ koy relégué au second plan par rapport ak li nga xam ne moo di liste élective yi nga xam ne dañ ko war a defar jëm si ay élection. Gis nga ni élection locale yi nii dañoo war a respecter effectivement parité bi, waaye gannaaw parité bi, gannaaw élection yi, dañoo war a respecter itam parité bi nga xam ne moo soxal conseil municipal ba ñuy fal premier adjoint ba, maire ba, deuxième adjoint bi, nangam nangam, war nañ ko mën a respecter noonu. Gis nga ni dañuy respecter parité ci Assemblée nationale, mais boo xoolee bureau Assemblée nationale, parité bi comme ni ñu ko waroon defaree Def naa ni des nañ ko respecté, def nañu ay jéego yu baax yu am solo comparé à beaucoup de pays en Afrique, mais impérativement et inéluctablement il faudra impérativement que soxna si jigéen ji ñu gën ko jox place am jëm si ay élections. War nañu gën a gis plus de femmes maires à la tête des collectivités territoriales, war nañu gis plus de femmes à la tête de présidence de conseils départementaux, parce que itam fa jigéen ba gu fa ba góor baax, jigéen baax na fa. Te jigéen ñi jamono ji tembe defe naa ni am nañu un grand pas en avant par rapport ak li nga xam ne moo di approche sociale, approche politique, mais également approche économique.
Parce que ndaxte ji jàpp nga ne jigéen ñi tam am ñu ci part de responsabilité, parce que boo xasee ba am ñu voté la loi ne la lii sa yelleef la, ndax war nga xaar kenn di la ko xeexal wala kenn di la ca jiitu? Ndaxte gis nañu jigéen ñu ci bëri dañuy yaakaar ne bu ñu waxee nenn ni rek ñu beddi leen ci parti politique yi.
Xam nga, man nag dama am benn cat. Concept parité sax dafa nekk jafe-jafe ci man.
Lu tax?
Parce que la loi naturelle existe et cette loi naturelle a fait que le fondement lii def doole ci dëkk saa yi moo la jigéen. Jigéen a ëpp doole góor. Jigéen mooy fondé, jigéen mooy dékku, mooy fi nga xam ne fa la ñëpp di wéeru pour taxaw. Waaw, kamel noonu soxlawul parité ñu naan ko ci nga bokk ci, dafa def cee nekk d'office. Moo tax gëmuma, au-delà du respect qu'on doit aux uns aux autres, gëmuma principe yenn yi nga xam ni souvent jàngkat yi dañu koy jox ñu war ci tënku ba pare na mu sonal ñu. Xam lan moo la dëgg? Société bu ñu organisé bu tudd Sénégal, jigéen day xëy am yelleefu war a dem jàngi. Bu ñu ko formé ba mu baax, mais la logique suit, ça coule de source, mooy que kii kat yelleefam fii la toll parce que jàng na, am na dayo bi, am na sa compétitivité bi, donc nañ ko jox mu gérer ko. Mais le débat est faussé en amont dès lors qu'on pense que jigéen, waaw, jigéen ñi dañ leen war a jox seen àq. Am nañ seen àq ba pare, c'est naturel. Donc li ci des mooy dëggal ko. Ki ko war a dëggal nag day honnête rek.
Ki ko war a dëggal dafay honnête. Ñu wax ci leneen ñeel màggaluk Touba gi nga xamante ni nag dafay daal di yëkkati koom mu Sénégal ci jamono ji nga xamante ni nag ñu ngi koy waajal. Kii di Abdoulaye Seck, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom, moom jàpp na ni jamono ji yëpp secteur boo yëkkati ma nga nag daal di rek nekk di suqaliku, waaye nag la muy ñaawlu moo di la mu amul ay PME ak PMI yoo xamante ni dinañu mën a taxaw ngir lépp loo xamante ni askan wi soxla nañ ko ci jamono ji ñu daal di ko am. Dañ ci ànd ak Younoussa Baldé.
Ab jàngat di wone nii rek at bu nekk magal bu Tuuba dina génne lu gàtt-gàtt 250 milliards ci suñu xaalis. Grand magal bu Tuuba di ab période bu ñuy waajal ay weer. Pape Abdoulaye Seck di économiste, maanaam ku xam-xamam màcc ci wàllum koom, di ñu xamal nii rek magal bi secteur yépp lay laal: jaaykat café yi, njënd mi ak njaay mi, dem bi ak dëkk bi, transfert d'argent yi, secteur bâtiment bi. Daanaka secteur yépp la magal bi di touché. At bu nekk lu jege 4 millions ci ay doomu aadama daañu daje Tuuba. Mu di période boo xam ne consommation bi dafay bari lool, waral yenn produits yi di manqué, tax ñu koy jéggaane ji bitim réew. Papa Abdoulaye Seck gis nii rek ñàkkum PME ak PMI yu dëgër ko waral. Li ni mel sax kilifa yi war nañ ci taxaw bu baax a baax. Ci beneen fànn gi, suñu interlocuteur di ñu xamal ni crise sanitaire buy tukkee ci mbas mi amul lenn lu muy wàññi ci koom buy tukkee ci màggal bi, ndax fidèle murid yi dañoo am pas-pas ak it détermination.
Abdoulaye Mbow, màggal gi xéewal la ci koomu Sénégal.
Waaw, xéwal la si koomu Sénégal, kenn du ko natable, waaye comme nu ko borom xam-xam ki nga xam ne xam-xam màcc na si wàllu koom waxee, effectivement li ëpp nag si koom googu dafa nekk économie informelle. Lu tax? Parce que itam li nga xam ne moo di structure yi nga xam ne dañoo war a nekk structure yoo xam ne dañoo répondre par rapport ak li nga xam ne mooy nañuy tabaxee entreprise yi si Sénégal, la say yëngu bariwut. Boo ko xoolee lu si bari kii nga xam ne moo.